أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وخديمه أحمد الخديم خاد له الله ما اختار له. Lii ay dénkaan la yoo xam ni sëriñ bi moo ko way, ma dajale ko fii man Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim, booleeg parce que yéenee leeral ci wolof sama kem kàttan. Nee na nekkuma itam di topp mbooleem yax bi, damay indi rek li ma ci xam, li ci des mu bàyyi ko boroom xam-xam yi. Ba tey dénkaane yi bu ci ne li ci ëpp am na kum ko dénkoon, waaye loolu teewul mu jëm ci ñëpp. Ku ci aw turam nekk da ngeen ko gis, ku ci aw turam nekkul ñu xam ne nekku ci te xam ne ñun ñëpp lay waxal. Wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Bismillah. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. A'udhu billah. Ndénkaan bi sëriñ bi a'udhu billah moom la ko tënke. Mu ne ijtanibil kaziba war riyaa wa laasimil xaqa taxus diyaa uz bi ilahika min annamima fa innaha razilatun zamima watin lisaanaka ala al adkaari wala tamil li mufsidil afkaari subba bi tarki giibatin an nafsika in tajtanibha taalu fawqa jinsika baadir li tawbatin nasuuhin in waqa danbun tanal magfiratan xiina taqa anib li rabbika bi fi'lil xayri wala tamil li jaalibaati dayri lillahi tub min alkabaa'iri wa min kulli saghiratin fa afuhu damin li fi'li waajibin wa mandubin wa ma abaaxahu baadir tulaaqil aqwama hajir li rabbika min almanaahi tulaazimi rida bila tanaahi. Sëriñ bi nee na ngeen moytu fen ak ngistal tey taqoog dëgg, kon da ngeen am ak leer, tey muslu ci rambaaj, tey saxal sikkar, tey moytu lépp lu yàq ay xalaat, tey moytu jëw. Saa su ngeen defee bàkkaar gaaw leen tuub, na ngeen di tuub ci def lu baax. Mboolem bàkkaar yu mag yi ak yu ndaw yi na ngeen koy tuub, kon sunu boroom dana leen jéggal. Gaaw leen jëm ci lu war ak luñ sopp ak lu dagan, kon da ngeen taseeg la gën a jub. Dee leen daw tere yi, kon da ngeen taqoog ngërëm. Bismillahi irrahmani irrahim. Allahumma ya rashidu salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa arshid bi jaahihi sallallahu taala alayhi wa sallama kulla man i'tana bi hadhihi al abyat waj'al lahu la alayhi lisaanahu. Linkaan bi lisaanuhu moom la ko tënke moom it. Mu ne lillahi tub min ghibatin wa kadhibi wa min namimatin bila tazabsubi sallim lisaanaka min alqabixi fi kulli shay'in tuxsa birrabuxi. Adim li wajhi llahi xawla alxayri wa billisaani la tamil lidayri naajil ilaha bi tilaawati alkitaab wa dikri wajtanib jawaalib alcitaab hab lilladi nasama daa wazi amal bihi falaaxan rabbi maa kulli amal. Amin ya rabbal alamin. Wa hab linaasimi hadihi al abyaat wa kulli man qabilaha safa alqalbi. Alqalbu bi moom la ko tënke moom it. Mu ne asib an alqalbi riyaan ka xasad wal tuzhibil kibra li tusliha aljasad lin bi tawaaduin wa azhib ujba wa bi mataabika ksifanna alxujba xud lil ilahi bin nasihati siwaak wa li rida rabbil baraaya qud hawaak lillahi sir bi axsani alxaqaidi wassaci wal ixlaasi bil fawaidi bil fikri fi lxayri wa xusni zanni tafuusu binnuuri wa gayri manni. Amin ya rabbal alamin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi abada. Sëriñ bi ginnaaw bu mu ñaanalee ak njub képp ku sonn ci way yi, la tàmbali di wax dee leen tuub ci ay fen Ak jëw ak rambaaj. Tey wattu seen làmmiñ ci lépp lu bon, di leen wax lu baax tey bàyyi wax ju leen di lor. Di leen jàng alxuraan tey zikkar, seen xol na ngeen koy sàmm ci bépp ayib, mel ni ngistal ak kiñaan ak rëy. Dee leen toroxlu tey tuub tey laabiire ngir Yàlla sunu borom. Na ngeen def ngërëmul Yàlla muy seen bëgg-bëgg, na ngeen am pas-pas bu sell tey jëfe te Yàlla tax. Mu ne ci xalaat aw yiw ak rafet njort ci ngeen di amee li ngeen bëgg lépp ak leer. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ya ayuha nnaasu ubudu rabbakum. Yaqulu Ahmadu ila saada yad'u almala bil ilmi wal ibada. Alhamdulillahi ala al imani summa ala al islami wal ihsani. Azka salaatihi ala almujiri wal Ali wa sahbi sawi tashmiri. Ya ayuha nnaasu ubudu rabbakum bima bihi xayrul wara jaakum. Huwa alladi man iktafa bihi wasal li rabbihi wa man gani anhu infasal. Akrim bihi min wazari yaxuulu bayna al asa wa bayna man yaxuulu. Alja'tu zahri lil ilahi almaanici wa atawassalu bi gayri shaafici. Lastu amilu li siwa llahi aljalil wa li siwa wasilati albarri rasul. Naxaasahu albagyi ila intihaaki sitri alxadiisi almaliki alamlaaki. Alam yaraw anna alladi bana sama binaauhu bixasadin an yuhdama. Safiha man araada an yaxfidama rafaahu lilfawqi rafiu sama. Ijtahidu yaa qawmi fi ttaacaati bilcilmi walcamali fi lxayraati. Inda alilahi nicmatun laa tanfadu xaba'aha liman bicilmin yacbudu. Bilxaqi qad axrajakum Rabbul bashar min cadamin fasaaricu ila albushar. Dumu ala sunnati wal ijmaaci bacda kitaabillahi bijtimaaci. Waylun liman sahida bidikri wa fi alfiqhi walxadiisi wattasawufi. Insarifu yaa naasu musriciina lillahi warrasuli muzcinina. Ridan wa raxmatun min Allahi albadi xayrun min addunya wa ma fiha jamic. Bushaaratun bil amni inda almawti tasfi siqaama alfuqaraa bilfawti. Bushaaratun bil amni inda almawti tasfi siqaama alfuqaraa bilfawti. Barakatun binayli gayri nicma tunsi almuridina ana alqidma. Kunu ila dayyaani muqbilina duna alladina yufsiduuna addiina. Min alilahi afdalu salaati lilmustafa wal Ali wal hudaati. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu daa mel ne lim fesal ginnaaw bi mu sante Yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy nañ jaamu Yàlla ci kaw sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Daa di xam le ni moom léppam ci Yàlla laaju, te it du jëm ci lu dul Yàlla, ci lu dul lu Yàlla bëgg. Ñi nga xam ne yàq mooy seen liggéey taxaw nañ temm ci xotti sutura si Yàlla, waaye xanaa xamuñu ni Yàlla mi tabax asamaan ab tabaxam kenn mënu ko màbb. Ab dof dëgg mooy ku bëgg a suufeel lu Yàlla kaweel. Yéen samay nit, maa ngi leen di dénk ngeen farlu ci xam ak jëfe. Sunu borom dencal na yiwu bari ñuy jëfe seen xam-xam. Ku dëddu alxuraan ak xadis ak fiq ak tasawuf nar naa am mbugal ëllëg. Ngërëmul Yàlla ak yërmandeem moo gën àdduna ak li ci biiram. Lu ngeen sonn sonn, saa su fayug Yàlla ak see ngeen fàtte coono ba. Jublu leen Yàlla, jublu leen Yàlla te bañ a jublu ñi yàq diine. Yàlla na Yàlla dolli xéewal yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim, ak i ñoñam ak i saxaabaam ak mbooleem ñiy gindee. Amin. Dénkaane bi sëriñ bi mi ngi ko tënkee ubudu rabbakum. Mu ne ilal ilahi bir rasuli miilu wala ila subuli rada tamilu. Alaykum bima bihi rasulu jaa wa fi daaka rida wasulu. Biu ibtidaan billadi naqulu jaat bihi wa ma bihi almaqulu. Duumu ala alladi bihi alusulu jaat bihi yaatikum alwusulu. Wasiyati iqbalu maan yaa jiilu yaatikum alikraamu wattabjilu. Ila alladi ma in lahu usulu subhanahu wala lahu fusulu. Ruumu firaaran wa lahu sabilu yaati liman salakahu alqabulu.
Barakatun mimman huwa aljalilu awdaaha alladi huwa alxalilu baana lahu altaqdimu waltabjilu man lam yutihu qaadahu dililu. Kunu muhibbina liman gufulu an nahjihi yura bihi alufulu. Muhammadun nahjul huda familu bihi ila ilahi la tamilu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu daa mel ni lim gën a fësal ci dénkaane bi mooy nañ jaamu Yàlla te koy jaamoo ci sunna Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam. Daanaka loolu lay wëlbati ci ay anam ngir jotal ak matal tënk bi. Wa min qawlihi radiyallahu taala anhu: wa wajabat taatu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul min ru'asaai diini dil kamaali man laa yura minhum siwal jamaali. Sëriñ bi nee na képp kuy topp yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama nga xam ni deful gis ci moom lu dul rafet, war nañu topp ko bu nekkee njiit. Nee na képp kuy topp yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam nga xam ni deful gis ci moom lu dul rafet, war nañu topp ko bu nekkee njiit. Wa min qawlihi radiyallahu taala anhu: wa tarkuna alkaziba ya ixwaani afdalu min tilawati alqur'ani summa annasihatu li ahli albaari xayru min aljihaadi fi alkuffaari kadaka dikru almawti afdalu lana min alqiyaami fi llayaali zamana fadum ala sidqi maa annasiha wa dikri in xifta gadan fadiha. Sëriñ bi nee na bàyyi fen moo gën jàng alxuraan, laa biire nit ñi moo gën jihaad ak yéefar yi, fàttaliku dee moo gën naafila guddi. Kon sax leen ci wax dëgg tey laa biire tey fàttaliku dee bu ngeen ragalee ëllëg gàcce. Wa min qawlihi radiyallahu taala anhu: taazzazu bizulli sirran wa alan waltajcalu alfaqra cinaakumu zaman waltajcalu aljuuca tacaamakum abad fa taxtawu alwusula lillahi samad. Sëriñ bi nee na na ngeen di dëgërloo toroxlu jëm ci Yàlla te def ñàkk muy seen koom, def xiif muy seenu ñam, te mooy néewal lekk, kon da ngeen àgg ca Yàlla sunu boroom. Tambihun: wa man araada alqurba min rabbil wara falyatluban shayqan wa yatlu suwara. Inna imtisaala amri shayqin aarifi yufdi almurida li zawi almaarifi. Summa tilaawatu alkitaabi yanfacu taaliyahu wa liljinaani yarfacu. Inna almacaarifa kunuzun tabqa maca sawiihi wal ilahu abqa. Duumu ala imtisaali amri rabbi bi amri shayqin waasilin murabbi. Sëriñ bi day leeral ni ab sëriñ ak jàng alxuraan mënta ñàkk ci kuy wut Yàlla sunu borom. Mu ne ab sëriñ ak jàng alxuraan mënta ñàkk ci kuy wut Yàlla sunu borom, bëgg koo jege. Topp ndigalul sëriñ bu xam Yàlla sunu borom, li muy jural ab murid mooy xam Yàlla, te xam Yàlla sunu borom lu am solo la ci àdduna ak ëllëg. Jàng alxuraan itam day jëriñ lool ci àdduna ak ëllëg, di la jigeel àjjana. Kon dee leen topp ndigali Yàlla ci def li leen seenub sëriñ digal. Qitaatun taqta'u bayna almuridi walmarid. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Wasfu almuridi tarkuhu al irada liwajhi man yaf'alu ma arada. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa ghayrahu awlaahu. Fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu lil ilahi bin nawaasixi. Faman taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihi fasal. Fa haysuma amaraka almurabbi famtasil al amra tasil li rabbi. Wa haysuma nahaaka an shay'in fala tamil lahu wa an ridan la taghfula. Idil murabbi la yuridu fi lmurid illa alwusula naajiyan min almarid. Faman ala gayri lilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Wa man ala ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lilmaridi tatma'in. Kun muminan wa musliman wa muhsina.
In rumta sayran lil ilahi tahsuna la tatruki al aqaida sunniya wa lazim al ibadata al mardiya wala takun multafitan li gayri man lahu al ibadu wal fi'alu wa zaman. Yasimuka tawxidu min kufrin qabux wal fisqa takfika al ibadatu fabux. Wa min riyain yasimu al ixsaanu qalbaka haadihi hiya al xisaanu. Wa kullu man daa li rabbihi bila sabilihi fa innahu lan yuqbala. Hakatihi alqit'ata ya muridu yanxu li gayri durrika almaridu. Alhamdulillahi wa salla sarmada musalliman ala nabiyi ahmada wa alihi wa sahbihi wa tabiin. Ma li siwaana saaqa rabbuna lain. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu day leeral melaw murid. Daa di ni melaw murid mooy bañ a bëgg dara ngir jëmmi Yàlla, nga xam ni itteem jépp mooy sunu borom. Mënta ñàkk itam ab sëriñ bu koy wommat, sëriñ booba saa su àggee ci Yàlla taalibe ba mën na àgg, waaye bu àggul taalibe ba du mën a àgg. Saa soo àndeek sëriñ bu mat nag, war na lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Ku lay tegtal kudul Yàlla da lay réeral, ku lay tegtal kudul Yàlla da lay réeral. Ku lay tegtal Yàlla boo juyoog moom seytaane ngay àndal. Maa ngi leen di dénk ngeen doon ay jullit yuy jëfe ndigal, tey dawi tere, tey rafetal bu ngeen bëggee jëm ci Yàlla. Na ngeen am pas-pas bu tegu ci sunna, tey jaamu Yàlla, tey bañ a geestu kudul moom. Képp kuy woote jëm ci Yàlla te jaarewu ko ci yoonam, la muy woote deesu ko nangu. Dénkaan bii ku ko jàpp mu dox sa digg ak seytaane. Sëriñ bi nee na dénkaan bi ku ko jàpp mu dox sa digg ak seytaane. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Tajribun wa taqrib ila almujib alqarib. Waajih jinaana rabbika alkarimi fi ljudi waltafdili waltakrimi bilimtisaali almujibi taskini maa ijtinaabi tuxsa bitamkini. Wa xaddimi tawbata min macaasi wala tuxibba mufdiyan li caasi. Mawaadicu almataabi qalbun wa lisaan wa badanun tathiiru si yucti lxisaan. Falqalba tahhir binnadaamati bila tagarrurin walin alaykum muqbila. Wa tahhir allisaana bistigfaari li xawfi rabbin malikin gafaari. Wa tahhir albadana bil iqlaaci fattawbu laa yazaalu bilxallaaci. Wa wattin alqalba wa wattin allisaan wa wattin albadana tadfar bi xisaan. Tawxiidu rabbina wa niyatu alxuyuur watanu xalbika bi xuutin fi duyuur. Wa watanu lisaani dikrullahi wa xawlu xayrin xuutuhu wallahi. Wa watanu ljasadi ficlu waajibin wa ficlu manduubin bi xayri xaajibi. Wa quutuhu almubaaxu si nasiixa li qaadaha man qaada lil fasiixa. Waajih jinaana man yajuudu bilxikam bihaasihi taclu lada llahi alxakam. Laa tadxulu alxikmatu fi fuaadi man ashraka naawiyan li suu'in fi zaman. Laa yuslixu lisaana gayru dikri wa xawlu xayrin caasimin min makri. Wa yuslixu albadana ficlu ma amar bihi faqad dakartuhu faltatamir. Sëriñ bi nee na ku bëgg a dugg àjjana joo xam ni fii lay tàmbale, da ngay topp ndigali Yàlla yi tey bàyyi ay tereem. Waaye ginnaaw bu tuub jiitoo, mu ne la nag cër yuy tuub mooy làmmiñ ak xol, ginnaaw ba yaram. La nga xam ni moo la tax di tuub danga koy bàyyi ci sa yaram, boole réccu ko ci sa xol, tey wax astaghfirullah ci sa làmmiñ. Xol ak yaram ak làmmiñ ku ci ne am na ab dëkkuwaay akub dund. Dëkkuwaayu xol mooy wéetal Yàlla sunu boroom, ab dundam mooy yéene aw yiw. Làmmiñ ab dëkkuwaayam mooy tudd Yàlla, ab dundam mooy wax aw yiw. Yaram ab dëkkuwaayam mooy def lu war ak lu ñu sopp, ab dundam mooy lu dagan lu am njariñ. Laabire gi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo ma ko xamal. Nee na laabire gi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo ma ko xamal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا من جعل سيدنا ومولانا محمدا وسيلة هذا الناصم. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وجل هذه الوصية خالصة لوجه الله تعالى الباقي الهادي المكرم المكرم الكريم، ونافعة لكل من تعلق بهذا النصم، ونافعة لكل من تعلق بهذا الناصم في الدنيا والآخرة، بلا آفة ولا كدر بينه وبين أحد، آمين يا رب العالمين. وصيتكم يا من تعلقوا بيا في السر والجهر لوجه ربيا أن تتركوا محرما وما كره لوجه ربكم وكل مشتبه. من علم الجميع فليفارقا، ومن بها جهل فليرافقا، ولازم الواجب والمندوب وما أبيح تحته تقربا، ولازم تعلم العلم مع تلازم العمل فيما شرعه. تأدبوا في علن والسر مع العلي وخلقه بالبر. فلترحم الكبار جملة الصغار، ولتكرم الصغار جملة الكبار. ولازم الرجاء بالأعمال فيما به أمر رسول الجمال. ولازم الخوف بترك النهي بتوبة مصلحة للسعي. ولازم تلاوة القرآن في الليل والنهار بالإمكان. ولا تفارقوا صلاتكم على سيدنا محمد باب العلا، صلى عليه الله بتسليم في الآل والصحب سوي التكريم. كونوا محبين الخيور لجميع خلق إلهنا المقدم البديع، فإنه سبحانه لا يرضى لخلقه الشر أديم القردة. فكل من قدمه الإنسان فبالجسا يجيئه الديان. وصيتكم مصليا مسلما على نبينا ومن به سما. Sëriñ bi nee na ginnaaw bi mu ñaanee laabiire gi nekk lu sell te jariñ képp ku aju ci moom àdduna ak alaaxira ci lu dul benn nax-nax, daa tàmbale wax ni maa ngi leen di dénk ngeen bàyyi lu xaraam ak lu ñu sib ak lu lënt. Ku Yàlla dimbale nga xam leen na nga ko bàyyi, boo ko xamul nga ànd ak ku ko xam. Na ngeen di taqoog lu war ak lu ñu sopp ak lu dagan, mooy tax ngeen jege Yàlla sunu borom. Na ngeen di jàng te koy jëfe tey am ay teggin. Mag ñi nañuy yërëm gone yi, gone yi nañuy weg mag ñi. Na ngeen di taqoog yaakaar Yàlla ci jëf ay ndigalam, te koy ragal ci daw ay tereem, tey tuub, tey jàng alxuraan, tey julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam. Dee leen yéene aw yiw jaami Yàlla yi, ndax kat Yàlla bëggul ci ñoom aw ay. Lépp lu waay def sunu boroom dana ko ko fay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.